Dal leen ak jàmm. Cheikh Yérim Seck di journaliste daal dinay yëkkati kàddu ginnaaw rek bi nga xamee ne ñi ngi daal di waajal élection yi la nga xam ne fii léegi ay heure rek moo ci daal di des. Moom Cheikh Yérim Seck la mu daal di xamle moo di kile di Barthélémy Dias boo moytuwulee rek dana daal di ñàkk li nga xam ne moo di maire bu Ndakaaru bis bu amulee majorité ci assemblée. Mu mel ni rek kon moom daal la mu wax moo di Ousmane Sonko pare na pour jël li nga xam ne moo di maire Ndakaaru bi ca loxoom. Moom loolee moo di ab gis-gisam, moom chroniqueur journaliste bi di Cheikh Yérim Seck. Kon moom loolee rek mooy ab gis-gisam, di wax ne bu waxee rek ba ñàkk élection yi, na mel ni rek na jàpp ne ñàkk na li nga xam ne moo di maire bu Ndakaaru, ndax kat Ousmane Sonko mi nga xam ne rek moom la gis pare na pour daal di jël maire bi ca loxoom. Kon daal loolee moom ma ngi cee am tiit bu baax a baax, moom journaliste bi di Cheikh Yérim Seck. Moom loolee rek la daal di xamle. Jamono ji nag kon mu mel ni daal li nga xam ne moom lañ doon laam-laamee léegi tey mu daal di leer, mu di rek urne yi nga xam ne jamono ji ñu bëree bëri ña ngay daas seeni carte d'identité fanaanal di xaarandi li nga xam ne rek moo di xëy ndekki ba daal di voté ji. Mu nekk nag mbir moo xam ne jamono ji Sénégal yi ña ngay daal di jóge fu nekk, kenn ku nekk yaa ngay dem sa bureau de vote ngir rek daal di votel candidat bi nga xam ne moom nga daal di àndal. Jamono ji ñu nemmeeku rek jamono ji oto ya ak circulation ba fu nekk rek, ñenn ci Sénégal yi kenn ku nekk rek sa bureau de vote yaa ngay njëkkate ngir dem rek daal di votel li nga xam ne moo di sa candidat. Jamono ji nag ñenn ci Sénégal yi di wax ne ñenn ci coalition yi nag am na ñoo xam ne tey jii fa ñu taxaw duñu fa toog benn yoon, waaye itam fañ toog duñu taxaw. Mu mel ni rek jamono ji daal am tiit akum njàq lañ daal di àndal ci mbir mi nga xam ne ni ki ay heure moo des mu daal di leer fu waay xam féete jamono ji. Loolee la ko olof di waxee. Mu doon nag mbir moo xam ne jamono ji daal li doon ruut ñag bi daal léegi tey rek ñu daal di xam lan la. Jamono ji rek Sénégal yëpp àndandoo nag di patienté wu di xaar fii ak ay heure rek lan mooy tukkee ci urne yi, waaye itam kan mooy dem ci Assemblée nationale ak wax ju bëri ji nga xam ne am na ci réew mi.